Jëm ci gëj gee gise doy lool rek li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit bu bëgg a jëf te mënta jëf, bu fa bee yéene teg fa, mën na ko wutul ci jëfam ja. Waxuñu toog di yéene kese kese, waaye dinaan bërit bëgg a jëf du ko man, mu fab yéene yabal ko. Dal ko ne li ci gën a am solo nag mooy Yàlla nee na, Yonent bi neen Yàlla nee na, amul soxla ci seen gisante saa su nekk, waaye li am solo mooy kenn ku nekk rek na xool la ndax diggante ak moroomam ca lam war a jàpp mu jàpp ko rek. Ndax xol boobu koy jàpp day mel ne bu suñu boroom day am fu muy ne ci nit ki, ci barab barab ci nit, ca xol ba lay doon. Moo tax benn boroom xam-xam moo nekkoon xalifa Léona Niassène, ba fa Alaji Baara mi dëkkoon ci dëkk bii demee, mu gis gan ñi kaar kaar xumb lool, daa génn ne xay ñii fuñ jëm, ñu ne ko ceew lañ jëm si. Mu ne man de xawma fu ma leen dalal, ah xanaa ma seet fi ma dalal Yàlla ma dalal leen fa, muy sama biir xol bi. Waxi boroom xam-xam la.